بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا
Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw guñ jullee ci yonent bi, sang-sang yi ak ay waa këram. Man maa ngi tudd Assane Naaji, dëkk Maroc, waaye jamono bi may wax ak yéen maa ngi fii Sénégal depuis 18 ans. Mun naa ne Sénégal moo nekk sama ñaareelu dëkk ginnaaw dëkk bi nga xamante ne moom laay sokk ko di Maroc.
في الحقيقة كنت
Dëgg-dëgg sax man xawma lan moo waral ma ñëw Sénégal, waaye mun naa ne dogalu Yàlla la. Ñun nag ñoo ngi bàyyeekoo suñu réew muy Maroc ñëw Sénégal, waaye liggéey bi nga xamante ne moo ñu fi indi mu nekk liggéeyu jënd ak jaay. Waaye di sant Yàlla bu baax ndaxte am nañ contentement bu baax ci Sénégal.
والحمد لله نحن مرتاحين في هذا البلد بالفعل، لأن السنغاليين الآن
Waaw, tamit dëgg, xam nañ ne Sénégal am na benn relation boo xamante ne ak Maroc, mën naa ne relation bu am solo, bu am njëriñ. Looloo waral tey sénégalais ñi gis leen dañuy faral di sol li nga xamante ne moom mooy yére marocain yi, jàllaabe yi ak yi nga xamante ne mooy seen dàll yi, wala sax ni ko olof di waxee, maanaam bonnet yi nga xamante ne tuddee nañ ko bonnet Mohamed 5. Jamono bi nag ñoo ngi wax bonnet Mohamed 6. Loolu nag moom moo waral maanaam relation bi diggante bi Sénégal ak Maroc. Ba sax jamono sax mun naa ne ay sénégalais ñoo ngi jóge Sénégal di dem Maroc di yéemu ci yére yi nga xamante ne mi ngi fay am, maanaam yére yi nga xamante ne ay yére marocain yi, ba ci sax lekki, ndax sénégalais yi bëgg nañ li nga xamante ne moom mooy marocain yi trop.
علاقة المغرب والسنغال يا أخي.
Waaw, relation bi nga xamante ne dox na ci diggante Sénégal ak Maroc, amul benn problème ci diggante ñaari dëkk yi. Doo ci gis lenn loo xamante ne luy jóge ci Maroc la wala di jóge ci Sénégal dem ci marocain yi, maanaam lu dut loo xamante ne lu rafet la, ndaxte ñoom ñaar seen relation yàgg na lool depuis ay jamono jamono, depuis ci mun nañ ne président Léopold Sédar Senghor, jàpp Mohamed ak Xaamis ba ci ki nga xamante ne mooy Hassan Assani, ba jamono bi ñuy waxanteeg yéen di ki nga xamante ne moo fi nekk di Mohamed Sadis. Maanaam amul lenn loo xamante ne mun nañ ko ci critiquer, mun nañ ko ci wax ci diggante boo xamante ne diggante bu ñaaw la.
يكون بينهم يعني تأشيرة. السنغاليين يذهبون إلى المغرب ويتمتعون ويذهبون إلى الزيارة.
Mais alhamdulilah, sénégalais yi tamit ñoo ngi dem fi nga xamante ne mooy Maroc, marocains yi tamit ñoo ngi ñëw Sénégal, sénégalais yi ñoo ngi dem di ziyaare li nga xamante ne mooy Cheikh Ahmed Tidiane Chérif fi nga xamante ne moom mooy Fass. Sénégalais yi sax ñoo ngi takk ay marocains, marocains yi tamit macha Allah ñoo ngi sëy ak ñi nga xamante ne ñooy Sénégal. Maanaam ci gàttal daal mun nañ jàpp ne ay mbokk leen yoo xamante ne mbokk yu dëgër la, kenn mënul dugg suñu diggante ñaari dëkk yooyu.
لكن
Xam ngeen Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ne moom doomu Aljazeera la, maanaam doomu Algérie la, waaye quitté na li nga xam jóge na Algérie ñëw fi nga xamante ne mooy Maroc. Te Cheikh Ahmed Tidiane jamono boobu gën a leen a Maroc ci kaw Algérie ci xam-xam bi nga xamante ne mi ngi Maroc, waaye tamit ak li nga xamante ne moom mooy sécurité bi nga xamante ne moom moo nekk fi nga xamante ne mooy Maroc. Cheikh Ahmed Tidiane jaar na fi nga xamante ne moom mooy jaamiatu Qarawin bi nga xamante ne moo nekk Fass, nekk benn jamia muy université bu mag a mag boo xamante ne bokk na ci université yu gën a mag ci Fass.
يعني جامعة في العالم هي جامعة القرويين بفاس. هناك
Te Cheikh Ahmed Tidiane nekk na koo xamante ne ku doon tasaare li nga xamante ne mooy tariqatu at Tidianiya foofu nga xamante ne moo nekk Maroc, waaye tamit ci fi nga xamante ne moo nekk ci zawiyam bi.
ثانيا بالنسبة للشيخ الشيخ إبراهيم نياس طيب الله
Ñaareel bi, Cheikh Ibrahima Niass nekk na koo xamante ne boroom xam-xam la woon bu yéeme, koo xamante ne ku bëgg voyager la, waaye ku bëgg relation ci diggante réewu arab yi, te nekk na koo xamante ne tamit wax fa dëgg Yàlla kuy defar la.
لهذا أقول مرة ثانية المغرب والسنغال
Waaw, loolu nag ku ko dégg, ku ko xam, da nga xam ne looloo waral diggante Sénégal ak Maroc relation bu am doole la, relation bu dëgër la, kenn mënu fa dugg ndax dafa jiitu suñu jamono.
الكلمة الأخيرة أولا أنا فخور بإقامتي هنا في
Waaw, sama kàddu yu mujj nag bu njëkk mooy kontaan naa lool ci dëkk bi nga xamante ne moom laa nekk nit di Sénégal, ndaxte ñoo ngi ci jàmm, amul dara loo xamante ne dina wàññeeku suñu cofeel fi nga xamante ne moom mooy Sénégal.
Sant Yàlla parce que am naa ay relation yu mag, ndaxte am naa relation ak ñi nga xamante ne mooy kilifa yi nga xamante ne ñoo ngi fi, rawatina doomu Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass bu baax a baax. Waaye tamit mënuma waxta du ma gërëm ki nga xamante ne moom moo waral sama ñëw fi nga xamante ne mooy Kaolack, di Cheikh Sirajuddin Ibrahima Niass. Yaakaar naa war na mot 3 at ba nga xamante ne maa ngi ñëw di gàmmusee fi nga xamante ne moom mooy Kaolack, di Medina Baye.